Mooy suuratu Takwiir. Noonu la Yàlla tuddee saar wi. Saar wi ñaari yëf lay jàngale. Dana wax màndargaam taxawaayu bis pénc, yawmal qiyaam. Bu paree mu jeexalee ko ci wax yu gu màgg gi Yàlla wàccee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu nekkee dëgg tañ war koo gëm. Kon ñaar yi yëpp dañ koo war a gëm. Gëm ahwaalu yawmil qiyaama, waaye gëm tamit wax yu gii nga xam ne moom la wàccee ci moom. Saar wi 29 aaya la, 100 baat la ak 4, 500 xaraf la ak 30. Yàlla di ca jàngale ñaari yëf yooyu. Dana indi nag màndargaam taxawaayu bis penc ci 11. Waaye fa muy indee ci ay charte la koy tàmbalee ida, waaye jawaab ja balaa ñëw muy alima nafsun maa ahdarat, dana fekk mu indi 10 charta boole leen benn jawaab. Ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Su ko defee nag moom lay tàmbali ni di ko wax. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Ida shamsu, soo xamee na nii muuréef na jant bi, ku wirat muuréef na ko. Ida shamsu, soo xamee na nii seeyaleef na leer ak jant bi, ku wirat seeyaleef na ko. Wa ida nujuumu, soo xamee ne ni fàq na biddiw yi, in kadarat fàq nañu. Wa idal jibaalu, soo xamee ne ni jéeréef na doj yi, suyirat jéeréef na leen. Wa idal ishaaru, soo xamee ne ni gëléem yu ëmb ba mat 10 weer, yu xéeféef na leen, kenn waratul leen, kenn sàmmatul leen, kenn ratatul leen, utilat yu xéeféef na leen. Wa idal wuxuusu, soo xamee ne ni pangeef na mbooleem njaaxal liy def leen benn parka ñi dajee, xusirat pangeef na leen. Wa idal bihaaru, soo xamee na ni dagaleef na géej yépp taxaleef leen, sujjirat taxaleef na leen. Wa idal nufuusu, soo xamee na ni peeraleef na bakkan yi yépp ñi peerale leen, ñi war a dem aljana ak ñi war a dem safara, wala bakkan bu ne ñi peerale koog saytaaneem, zuwijat peeraleef na leen. Wa idal mawudatu, soo xamee na ni ki ñu suul fekk muy dund ngir ragal gàcca, laajeef na ko lu tax ñu suul ko, ay suilat laajeef na ko, bi ay zanbin ci ban bàkkaar, qutilat la rayeef ko. Wa ida suxufu, soo xamee ne ni tasaareef na téere yi, kenn ku ci nekk jot sa bopp, sa bopp, sa téere bopp, nusirat tasaareef na ko. Wa ida samaau, soo xamee ne ni foddeef na asamaan si, kusitat foddeef na ko. Wa idal jahiimu, soo xamee ne taxaleef na safara wi, suirat taxaleef na ko. Wa idal jannatu, soo xamee ne jegeeleef na aljaana ñeel nga cay dugg, uslifat jegeeleef na ko. Gannaaw bu 11 yépp amee, alimat ci lay xamee nafsun bakkan bu ne maa ahdarat lam teewaloon, ndax Yàlla nangu na ko nanguwut ko, lam teewaloon baax naam baaxut, moom mooma fa muy jëm. Bu ñu heggee ci lañ koy door a xam. Kon isa foo ko fekk du méng lisim. Li ëpp ci nuxaatu yi loolu lañ gëm. Moo tax boo gisee isa rek ñi méngale koog lisim, xasafee nañ fa fi'il. Loolu la nuxaat yëpp gëm ba mooy maanaam lax fas moom ak koofi yu ne ñu ne isa mën naa méng lisim, mais ñi ci des ñëpp d'accorduñ ci. Moo tax ñu nattale fexel ju mel ni moom, maanaam isa kuwirati shamsu kuwirat. Loolu ngay jàppee lépp ba mu jeex. Wa idan kadarati nujuumu ay kadarat in kadarat. Loolu la nuxaat yëpp gëm ba mooy koofi yu ne ak lax fas. Kon bis buñ demee ba nga xam ne jant bi dafa ne ñu mu nekk fi, waaye leer nekkatut fa, kuwirat mi ngi bàyyi ko ci takwiir. Ci la ñu jëlee maanaam kawrul amaamati, taxañ taxañu kaala. Mu mel ni jant bi jël nañ ko leem ko, gisatuloo benn leer gu nekk ca moom. Ñenn ña ne jëmmu jëmma nga fa ne ñumm, waaye leer ga lañu démonté. Bis bu ñu heggee foofa, su boobaa bis penc ci taxaw na. Bu ñu demee ba nga xam ne biddiw yi nekk ci kaw asamaan.
Mi ngi fàq di daanu, mel ni meññant mu nekkoon ci kaw garab ñor di daanu, benn bu ci nekk di wadd toj. Buñ ca yeggee bis penc ci taxaw na. Boo xamee ne ni dem nañ ba nga xam ne doj yeeg montagne yeeg la ñu rëy rëy raase nañ ko, mu mujj mokk rub. Su boobaa bis penc ngi taxaw. Gëlëm mooy li arab gënoon a fonk, gëlëm gi mu gën a fonk mooy gëlëm gu ëmb ba ëmbam ba mat 10 weer ca biiram ba, moo gën a tedd ci seen alal ya. Yooya nag buñ demee ba kenn sàmmatul leen, waratul leen, rattatuñ leen, su boobaa addunaa ngay tukki. Waaye tamit buñ demee ba nga xam ne mbooleem njaaxal yi rab yëpp dajee nañ, ña jubóowutoon sax diggante xaj ak golo taxaw ci benn parc te kenn du wax sa morom dara, muus ak janax dajee kenn du wax sa morom dara. Su boobaa ne la wóor ne nag àdduna bi mi ngi tukki. Waaye nag parc yi leen di parc tamit dafay tegtale jege tukki ak àdduna. Parc yaa ngi am, ñu dajale ay bukki ak i gaynde ci benn parc. Yaa ngi gis tamit gëléem yi mu waxoon dem nañ tey moo gënoon tedd ci alal yi, waaye arab yi ci yëpp faaletuñ gëléem yooya, remplacé nañ ko ay Mercedes ak i ay avion ak i ay oto. Kon buñ demee tamit ba loola am te am na fu mu ne nii, àdduna baa ngi bëgg a tukki. Waaye nag buñ demee nag ba yegg ca nag moom kenn dootu leen faaleeti, donte léegi am na ñu néew ñu leen di faale. Bu ñu demee ba dagale géej yëpp mu nekk génn géej, ñi takk ñi taal ko, bakkan yëpp ñi peerale leen, ñi war a dem aljana, ñi war a dem safara, ñii ne dañoo jël bakkan yi peerale leen ak seen saytaane ya. Bu ñu demee ba nga xam ne ña doon arab yi def, ku si mosoon a am doom ju jigéen, ñu ne doom ju jigéen gàcce la, mën naa yàq sa askan, mën naa dem guerre yi tamit ñu jàpp ko jaam wala ñu fekk ko ca kër ga jàpp ko. Gàcce gu gàtt nag moo gën gu gudd, tax ko am doom ju jigéen rek gas ba mu xóot nga suul ko. Moo tax lislaam ñëpp a ko war a fonk, waaye rawatina jigéen ñi. Fi leen lislaam jëlee ak fi leen lislaam andi, buñ ko xamoon, bu góor téye benn loxo ci lislaam, jigéen téye 10 loxo. Moo tax Yàlla na wa idal mawudatu suilat. Su ko defee téere yi ñu wisaare ko muy naaw, kenn ku ci nekk war a téye sa téere jëf ca péncam Yàlla ma, day naaw rek tiim la. Bu la ñëwee ndeyjoor nga xam ne ku texe la nga mën a téye, bu la ñëwee càmmoñ nga xam ne ku texe di la, su ko defee tamit nga mën a téye. Téere buñ naawee tiim ñu, yonentu bi Aysatu laajoon na ko ne ko kuy njëkk a téye téeréem, mu ne ko Sayduna Omar, mooy bu téere yi naawee tiim jaami Yàlla yi, mooy kiy njëkk a téye téeréem. Aysa ku mën a laaj la, mu ne ko waaw, an sama baay boobaa nag? Mu ne ko fekk na sa baay nga biir aljana. Looloo mën tax jàmm mën a am. Su ko defee tamit ñu foddi asamaan si, mu mel ni néegam ñax bu ñu xëddoon wala néegam seng, ñu jékki-jékki foddi ko. Noonu la ko doon sëñ daara Seex moo doy firee ku si tat, mu ne foddeef na ko. Su ko defee maanaam ñi xeddi ko, xeddi xeddi xeddi, maanaam asamaan si dafa mel ni ab néeg, ñu jékki-jékki xeddi ko. Safara ñi taal ko, aljana ñi jegeel ko ñi nga xam ne ñoo cay war a dugg, duñ sonn, safara sori ña cay dugg. Bu ñu yeggee fii nag, kuy bàkku ci lay bàkku door di jot, alima nafsun ma ahdarat. Waaye tànk yeggaguñ fii, kenn warta bàkku. Kenn ku ne sañ naa wax ne nekk naa ci li dal sama xel rek. Li dal sa xel nag muy jëf ju baax mbaa ju bon, xamoo Yàlla nangu na koom déet. Kon foo jëm bàkku teel na, xaaral bañ na la jëlal sa dossier nga dugg aljana, ci ngay door a bàkku. Waaye fu mu ne nii wax ju fi ni man di wax rëy làmmeñ rek la. Waaye buñ tollee foofa nag lay xew da suufa lay door a xewee. Léegi nag Yàlla bàyyi loola nag di gëñ. Li muy gëñ nag bu ca paaree dana gëñ ci juróomi biddiw yi nga xam ne bu guddi jotee rek lañ leen di gis, waaye bu bëccëg jotee kenn du leen gis, ndax jant bi moo leen gën a leer, moo leen di nëbbu. Mooy maanaam Zuhal ak Mustari ak Mariix ak Zuhratu ak Ataarit. Juróomi biddiw yi ñoom ñu ngi ci asamaan, waaye guddi la ñuy feeñ, waaye duñ feeñ bëccëg. Bu mel ni daal ñoom dañoo xam seeni néeg, bu guddi jotee rek dañuy tëri, maanaam bu bëccëg jotee dañuy tëri. Ñoom bu guddi jotee ñu door a feeñ, ñoom kaaru bëccëg lañ am. Ci biddiw yooyu la Yàlla gëñ di juróomi biddiw yooya. Bu ca bàyyee koo gëñ ci guddi, bu demee ba lëndëm kukk, gëñ ci bëccëg bu leeree naññ. Lu muy gëñ nag, jawaabu xasam ba mooy ne alquran ji yonentu bi indil leen sama wax la man Yàlla, ma jaaree ko ci Jibril mu indil ko Sayduna Muhammad. Loolu lay wax nag, jeexalee ko saar wi. Moo tax mu ne falaa uqsimu, danaa gëñ bil xunnasi, ca juróomi biddiw yay feeñ bëccëg tey nëbbu guddi, aljawaari ya di way daw, alkunnasi ya di way tëri, bu guddi jotee ñi, maanaam bu bëccëg jotee ñi tëri. Wal layli, gëñ naa ci guddi, ida xasxasa, bu dëgmalee lëndëmam ga. Wa subhi, gëñ naa ci suba, ida tanaffasa, bu jubalee, maanaam bu jubalee leeram ga mu leer naññi.
Lu may gëñ mooy innahu naka moom alquran la qawlu rasulin, waxi yàlla la jum jaarale ci ndaw, ndaw loo xam ne karimin ku tedd la mooy Jibril, ndaw loo xam ne zi quwwatin borom kartan la, inda zil arshi fa borom aras muy yàlla, ndaw loo xam ne makiinin borom daraja la, ndaw loo xam ne mutaain ku ñu topp la, sama foofale aminin nekk koo xam ne ku ñu hóolu la. Jawaab ba nag mooy wa maa saahibukum déet seen xàndandoor bi di yonantu bi bi majnuunin muy dof, nit piir la. Wala qad raahu gis na Jibril moomu andil ko alquran ji ca na ko yàlla bindee bil ufuqi ca gox ba almubiini gay aji biir, waxoon na ko suratul najmi. Wa maa huwa déet moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi daniinin muy ku nay alal xaybi ci jotal xam-xam bi yàlla jox ko ci muy xam-xam ab alquran. Wa maa huwa déet sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi daniinin mu nekk ku ñu tuumaal alal xaybi ci xam-xam ab fàddu bi yàlla jox ko muy alquran. Wa maa huwa déet moom alquran bi qawli shaytaanin muy waxi shaytaan rajiimi kadi kuñ jam. Fa ayna tadhabuuna fan ngeen maam mu jëm nii bàyyi fi alquran ak yonantu bi. In huwa déet moom alquran illa zikru lu muy ak waar lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Liman shaa képp ku mu soob minkum ci yéen an yastaqiima mu soobu yoon wu jub na ko soobu. Waaye wa maa tashaa'uuna du leen soob ngeen mën a soobu yoon wu jub illa an yashaa Allahu lu dul mu soob yàlla rabbul aalamiina yàlla muy borom mbindeef yi. Kon yàlla ngoog gëj na ci juróomi biddiw yooya nga xam ne kaaru bëccëg lañ am, bëccëg kenn du leen gis, guddi ñu dem tëri, guddi rek lañ leen gis mais bëccëg kenn du leen gis, ñiy feeñ ak a nëbbu. Su ko defee loolu yàlla ngi cay gëñ tuddee leen maanaam xunna si maanaam ak kunna si. Loolu maanaam jinaasu naaqis la ci xam-xamu balaaxa, baynal xunna si ak kunna si. Mu gëñ tamit ci guddi bu demee ba dëgmal leeram lëndëmam ga di ñu ko indil, ak bëccëg bu demee ba indi leeram ga, ndax ñoom ñaar ñi sekkare yooyu nga ci. Ndax guddi fa niroog lool bu ñu walee bufta bi ñëpp sàngoo suuf dee doo dégg ku yëngatu. Bëccëg dafa niroog bu ñu walee bufta ak ñaareel gi nit ña téye seen téere jëm ci péncam yàlla ma, niroog naag bu ñu walee bu bër setee nit ña sàngeeku ca néeg ya, sàngeeku ca kër ya, téye seen peñe ya, ñii téye seen cartable ya, dugg ca seen oto ya, ñii maanaam takk seen doq ya, ñu jëm ca marché ya, ñu jëm ca bureaucrate ya, ca bureau ya nekk ay bureaucrate. Niroo googu nag mu niroo moo tax yàlla di gëñ ci ñaar yi ci diggante guddi ak maanaam bëccëg. Lu may gëñ alquran wax ju wér la ju yàlla jaarale ci Jibril mu ni ko Sayyiduna Muhammad. Jibril mooma nag moom la yàlla màngal maqaama yi, ko am kartan la, ko am doole la. Jibril moomu ala kulli haal borom daraja la. Jibril moomu day santaane ñuy topp lu mu santaane nit ña def ko, maanaam malaaka yi def ko. Jibril moomu ala kulli haal lim andi li yonent bi alquran la, duhut wax joo xamee ne nii yonent lim andi duhut waxi dof, yonent bi tamit duhut ab dof. Yonent bi gis na Jibril, waxoon nañ ko ci suratu najmi, ba mu ko waxee ne ko ma laa bëgg a gis, mu ne ko ah fu mu ko wax rek mu ne ko xajuma fa, ba ñu mujj d'accord fa ñu d'accord mu gis ko fa. Loolu waxoon nañ ko. Yàlla nag di wax ne waaw yéen fu ngeen maam mu jëm nii, fa ayna tadhabuna, yéen a ngi maam mu bàyyi fi alquran bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ngeen jëm. Loolu nag dañ ciy déggee léeg-léeg nit ki nekk ci loo xam ne yàlla gërëmut ca dara, ni ne di ko jam, di ko jay rek, di ko telal, di ko dalal ci télé yi. Léeg-léeg ma dégg ñu ne ko yow kenn mënu, kenn du la téye, da ngay dem, waaye na fekk fi ngay dem baax. Su fekkee yow fi ngay dem baaxul kay dañ laa war a téye. Waaye nit ñi léeg-léeg ñu wax yoo xam ne teguwut fenn, yow kenn du la téye da ngay dem. Ah buñ la bàyyee nga dem du baax de, ndax fi nga jëm baaxut.